بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin alsaadiqi alwaadi alamin. Alhamdulillahi alqaa'il fi muxkami tanzilihi: inna naxnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalq, muallimi albashariya, manbai alhuda wannuur, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñi ngi sant Yàlla tabaraka wa taala, moom mi nga xamante ne moom moo wàcce ci mbaaxam téere bu sell bi di Alquraanul Karim. Mu wax ni ñun Yàlla, ñun ñoo wàcce téere boobu te ñun ñoo koy wattul sunu bopp. Xam naa comme ni ñu baaxoo di ko def ci weeru koor bu ne, fii nga xamante ne mooy Masjidul Quba, dañu am ci seen programme benn programme boo xam ne dañ ko jagleel weeru koor, te mooy fas yéene di fi daje pour dundal weeru koor bi ci jàngat téere Yàlla bu tedd boobu di Alquranul Karim, ak ci di fi waxtaane yeneeni waxtaan yoo xam ne dafay dellu ci wàllu diine. Tey nag ñu jagleel bis bi Alquranul Karim. Ñu war a am fii ay boroom xam-xam yoo xam ni dañu fi ñëw waxtaan ak ñun ci ay tomb yu baree bari, waaye yépp rek dafay dellu ci Alquran. Biñ ciy jiital nag mooy bi ñu war a tàmbali léegi, war ko ànd ak suñu xarit al ustaaz Muhammad Gueye. Mu war a def thème bu njëkk bi, te mooy ayna nahnu min alquranil karim, qu'avons-nous fait des enseignements du Coran? Mooy ñun jullit yi nga xamante ne téere bu tedd boobu la ñu wax ni moom la Yàlla jël jox ñu ko, jaale ko ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñun fan lañ ci toll? Su ko defee, Oustaz Mouhammad Gaye, ñu xam ko ci Alquranul Karim. Jaaroon na fi sax lu yàggul, defoon fi beneen waxtaan ba léegi ci Alquran. Kon ñi ngi koy sant di ko gërëm ci teewaayam. Su ko defee, duñuy bañ a guddal ndax waxtu bi dafa dem ba pare, te dafa am juróom-ñaari thèmes yoo xam ne war nañ ko fi waxtaan, yépp di dellu ci Alquran. Su ko defee, dañ koy ubbil moom, jokk ko mu tàmbale ci kemtalaay 30 minutes, mu waxtaanal ñu ci mawdu boobu. Su paree, incha Allah, ñu continue.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa ma bikum min nicmatin fa min Allah. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant sunu Borom subhanahu wa taala, di ñaanal sang bu tedd bi sayduna rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na ko Yàlla may xéewal ak mucc. Noo ngi koy ñaanal ak njabootam ak ay àndandoom ak képp ku jaar ci xàll win fi ba keroog nuy taxaw ci sunu kanamu Boroom. Bu bis boobaa, yal na fekk Yàlla gërëm na. Noo ngi nuyu mbokk yi dégg kàddu gi yépp, moo xam ci biir jotaay bi la wala lu ko génn, di leen ziyaar, di leen bal xaq te leen koy balu, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala yal nañu Yàlla boole baal. Nuyoo googi noo ngi koy tënk ci nuyoowin wi lislaam tànnal xeet yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te Borom bi waxal boppam ci Alquran ni fa moom la jóge, tey na te am na barke, taxiyatan min indillahi mubarakatan tayiba, te mooy jàmm Yàlla ak yërmandeem ak barkeem Yàlla nekk ci ñun ñëpp. Sama wàll ci sas wi, ni ko sëriñ bu baax bii doon ubbi waxee, mooy ñu samp laaj.
Boo xam ne dañ koy laaj sunu bopp fu nu tollu ak téere bi. Téere bi di Alquranul Karim day mooy téereb jullit bi. Relation bi war a dox diggante téere bi ak jullit bi mooy exact relation bi war a dox diggante jullit bi ak boroomam. Ni nga xamee ni rupture wërta am ci diggante nit ki ak boroomam, noo nii la wërta amee digganteem ak téere bii, ndax téere bi mooy li koy lëkkaleeg boroomam subhanahu wa taala. Jamono ji ñu ko indi it di jamono ju am solo, di ci weeru koor. Mel na ni mbokk yi yëg nañ bu baax relation bi am ci diggante téere bii di Alquranul Karim ak weeru koor. May faral di wax ni relation bi Alquran ak weeru koor ma nga tàmbalee ca asamaan, jaar ci suuf, waaye yemu fa ba ëllëg yawmal qiyaamati dañuy ànd ñoom ñaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala borom bi subhanahu wa taala ci Alquranul Karim daf ñoo wax ni bi muy jox ndigal wala bi muy wàcc Alquran muy jóge ci Allawxul Mahfuz di ñëw ci Albaytul Maamuur fii ci asamaani àdduna, nga xam ne foofii la ko Jibril daan fekk ci ndigalal boromam subhanahu wa taala di jël di jox si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mi ngi xew woon ci weeru koor. Kon relation bi mel na ni ci asamaan la tàmbalee. Borom bi wax ñu ni ci guddi gu barkel la loolu xewee ci Suuratu Duxaan, inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka. Ñu ñëw ci Suratul Qadri, mu jox ñu turu guddi gi, inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Nga dellu ca Suratul Baqara, mu wax la ni guddi gu barkeel googi te tudd Laylatul Qadri mi ngi ci biir weeru koor, shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Relation Alquran ak weeru koor foofii la tàmbale ma ni, waaye yemu fa nag, ndax woy si na ba ci àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax na ni da daan nafar Alquran ak Jibril at mu nekk, waaye ci guddi weeru koor la borom bi taamoo woon nafar googi diggante yonent bi ak jàngalekatam boobu di Jibril. Ba ci koor gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjee woor, muy juróom-ñeenteelu kooram, Jibril ñaari yoon la nafar ak moom Alquranul Karim. Borom xam-xam yi nee ci jamono jooji la ko daan joxaale li ñuy tuddee alqiraat aw riwayat lil Quranul Karim. Nga gis ni kon ak lëkkaloo amaat na ci Alquran ak weeru koor ci àdduna, ndax moom la Yàlla taamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nafar Alquran ak Jibril alayhi salatu wasalaam. Noonu la relation bi wéyee ba ëllëg yawmal qiyamati. Yonent bi wax na ci xadis ni alquranu wa ramadanu yashfa'aani lil abdi yawmal qiyamati. Ëllëg yawmal qiyamati Alquran ak weeru koor dañuy ànd di ràmm jaam yi nga xamante ni dañ daan góorgóorlu ci bëccëg yi di woor, waaye di góorgóorlu ci guddi yi di jàng Alquran ak di taxaw di qiyaam di jàng téere borom bi subhanahu wa taala. Ma ni kon mel na ni mbokk yi bu ñu taamoo xeeti tem yu mel nii wala bëccëg gu mel nii, nga xam ne ni ma gisee programme mooy li ko tàmbalee ci sunu jotaay bii ba ca jotaay bi mujj ba daanaka lépp ci Alquran la jëm, taamoo ko ci weeru koor, yëg nañ bu baax kon relation bi dox diggante weeru koor ak Alquranul Karim. Laaj bi ñu laaj nag laaj bu mat a laaj la, fuñ tolloog téere bi, ndax wax naa ni sunu digg ak téere bi wërta am rupture. Kon war nañ di xayma, war nañ di natt, di évaluer, bu fekkee noonu la baat tubaab bi, bu fekkee ni jub na. War nañ jamono ju nekk ñuy natt sunu digg ak Alquran fuñ ci toll ci wàll gi nga xamante ni fa lañ war a dundale suñu digg ak Alquranul Karim. Kon laaj boobu daañu ko jéem a samp ci ñetti wàll wala ci ay wàll selon sunu waxtu lim ñu may, insha Allahu rabbi. Ayna nahnu min alquran alkarimi bil imaani bihi wa tasdiqihi? Fu ñu toll ak Alquran, fi ñu koy njëkk a samp mooy dañ ko war a gëm te dëggal ko. Fu ñu toll ci gëm Alquran, dëggal Alquranul Karim? Ab julit, mbokk yi, daa war a gëm Alquran gëmin wi ko ahlu sunna wal jamaa jàngalee, te mooy gëm ni wax Yàlla, gëm ni baat yi ñuy dégg Yàllaa ko wax, jox ko Jibril mu indil ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, même baati Alquran yi, maanaam du maanaa mi la ko jox yonent bi tëggal koy baat, waaye da ngay gëmaale ni baat yi ngay jàng te mu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim yi ju Fatiha yem ci minal jinnati wan naas ju Suuratu Naas, même baat yooyu exact da ngay gëm ni yooyu la Yàlla joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
Gëm ni alquran it bi mu ñëwee daa folli bépp téere bu mu fekkoon. Gëmaale ni it ci biir alquran daa am lu ñuy tudde an naasix wal mansuux. Am na ay aay yoo xam ni jële nañ fi yax bi bàyyi fi atte gi, am yoo xamante ni jële nañ fi atte bi bàyyi fi yax gi, am yoo xamante ni bool nañ ñaar yëpp jële fi. Loolu yi da ngay gëmaale ni daa am ci alquranul karim. Noonu ngay gëmaale ni alquranul karim ak wàññeeku aku jeng du ko gaar mukk. Mbokk mi jàng na léegi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Waxinu arab wi sax boo ko déggee da ngay yëg ni borom bi da cee dogu. Ay waxam moom du deñ, waaye waxin wi sax daa ànd ak dogu. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Loolu mooy kon alquranul karim at tahrifu aw at tabdil du ko gaar jamono ju nekk. Gëm ni alquran min Allahi badaa wa ilayhi yaud, ca Yàlla la jugee. Waaye buñ demee tamit ba dëndub Yàlla bii dara nekkatu fi, alquran moom du bokk ci liy disparaître, waaye day dellu ca boromam subhanahu wa taala. Ndax fi mu ne nii alquran mi ngi ci dënn yeeg téere yi, dënn yeeg téere yi dafay jóge, ndax day yóbbaale alquranul karim? Déedéet, waaye alquran day dellu ca borom subhanahu wa taala. Loolu des ko war a gëmaale, waaye gëm ay atteem, gëm ay tëram, gëm lépp loo xamante ni santaane ko te taxaw ci jëfe ko, gëm lépp lu mu tere te taxaw ci bàyyi ko. Alquranul karim mbokk yi, kon sunu digg ak moom dañ ko war a gëm te dëggal lépp lu ci nekk. Borom bi nee na walladina yuminuuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik wa bil axirati hum yuqinuuna ulaika ala hudan min rabbihim. Ñi nga xam ni gëm nañ li ma wàcce ci yow, yuminuun, gëm, maanaam pas-pasu julit gëm alquran da caa nekk. Gëm nañ li ma wàcce ci yow te mooy alquranul karim, gëmaale la ma wàcce woon ca la la jiitu te mooy yeneen téere ya ma wàcce woon ca yeneen yonent ya. Wa bil axirati hum yuqinuun, te am ak kóolute gu wér ci ni dinañ taxaw ci seen kanam borom mu régler seen digg ak alquran, rawatina gëm googu mu leen gëm la woon. Borom bi dana ulaika ala hudan min rabbihim, ñooñoo nekk ci yoon wi sa borom indi nag jox la ko. Njubug Yàlla gi mu jox jaam yi te waxoon sunu maam Aadam ba muy wàcc moom ak Iblis ni imma yatiyannakum minni hudan fa man tabia hudaya fala yadilla wala yashqa. Njub googi mooy gëm alquran te jaar ci yoonam. Borom bi waxaat ba tey ci suratu Muhammad walladina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin wa huwa alxaq min rabbihim kaffara anhum sayiatihim wa aslaha balahum. Ñi gëm gëm gu wér, gëm googu jural leen ñuy jëf-jëf ju baax, gëm li ma wàcc ci Muhammad te mooy alquranul karim, wa huwa alxaqu min rabbihim, te lool képpay dëgg gi jóge ci borom bi subhanahu wa taala. Jàngkat arab yi xam nañ ne al gi nekk ci baatu xaq dafa xasru, daa tënk ak dëgg ci alquran, lu ko génn du dëgg. Wa huwa alxaqu min rabbihim kaffara anhum sayiatihim wa aslaha balahum. Borom bi nee na ku ko gëmee noonu mooy gëm alquran, gëm ni moom képpay dëgg, dinaa la jéggal say bàkkaar, jéggal la sa mboolem rëcc rëcc. Kon léeg-léeg nañuy natt sunu digg ak alquran, fu ñu toll ci gëm téere bi, fu ñu toll ci dëggal lépp lu ci ñëw, lépp lu ci ñëw ñu gëm ni lii dëgg la. Ba ci jàngat yi nga xam ne scientifique yi daañu ko faral di def, luñ ci am ci résultat lu alquran junj, bu résultat yi wuuteeg alquran dañuy gëm ni lii mooy dëgg, dañuy gëm ni lii mooy dëgg. Dinaa koy faral di nettali genn kilifa ci réew mi, Cees gi sax la dëkk, dafa mel ni dama ko mas seetaan ci télé, muy nettali ni daa am ku doon def gëstu ci xawmu aad. Nee na bi mu ci gëstoo daal, gëstu def ay recherche am ba sonn at yu bari, résultat bi mu génnee mooy xawmu aad daal alquran da koo tudd rek waaye amuñu woon, xeet wu amul woon la, moom loolu la trouvé. Biñ ko laajee lu tax mu trouvé loolu, maanaam lu tax mu wax loolu, mu ni moom dafa gëstu ba sonn waaye gisul benn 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 jeexit ci ñoom. Te wépp xeet wu mas a jaar ci àdduna ak lu mu yàgg-yàgg gëstu yi mën naa génne ay jeexit ci ñoom ak lu mu néew néew. Mbokkum daara moom ko wax ne ko yow boo gisoon ay jeexit ci xawmu aad la ñuy am ak sikki ci alquran, ndax borom bi mu ne alag naa leen ba pare dañu fa hal tara lahum min baqiya wa amma aadun fa uhliku bi riixin sarsarin aatiya saxaraha alayhim sab'a layaalin wa thamaniyata ayaamin xusuma fa tara alqawma fiha sar'a ka annahum ajazu naxlin xaawiya. Lu ci topp fa hal tara lahum min baqiya. Bi sa boroom jaareeg ñoom fi mu jaareeg ñoom ba pare, ndax mën ngaa gisati jeexit ci ñoom? Borom bi da leen a far ci àdduna, doo gisati dara ci ñoom. Ndax résultat boobu mu trouvé mooy bi dëppoo ak alquranul karim. Kon dañu war a gëm alquran, gëm lépp lu mu wax, La ñëw ak la ñëwagul, la wees ak la ca kanam ak li ñuy dund. Laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Alquran nee na téere bii la mu jot a wax te muy ñëw ci kanam fii ba alaxira, neen du ko gaar, lépp noonu lay demee. Wala min xalfihi, lam nettali ci la wees lépp neen du ko gaar, lépp noonu lay demee insha allahu rabbi. Ayna nahnu min alquran alkarimi tilawatan wa tadabburan? Laaj boobu it nan koy faral di laaj suñu bopp fu ñu toll ci alquran, ci di ko jàng ak di ko settantal. Danoo war di jàng alquranul karim. Baa yëg nañu ni ne nu Yàlla joxe ndigalul julli leen, ndigalul woor leen, ndigalul natt leen azaka, ndigalul aji leen Màkka boo leen ko mënee, noonu ak foofii la ñu joxe ndigalul di leen jàng alquranul karim. Maanaam fi lislaam joxe ndigal ci xeeti jaamu Yàlla yooyu di ci alquran ak sunna, foofii dañ fay fekk ndigalul dee leen jàng alquranul karim. Jullit bi daf ko war a bàyyi xel, maanaam jullit bi amul droit xëy suba ba ngoon te jàngul dara ci alquran. Loolu musiba la, musiba la. Kon nañuy natt di laaj suñu bopp fu ñu toll di tiim téere bi di jàng njàngu jaamu Yàlla. Yonent bi daa jot ay ndigal yu bari ci alquranul karim di dee leen jàng alquranul karim. Suratul ankabut, utlu ma uxiya ilayka min alkitab. Utlu fi'lu amr la, jàngal lii ma la dee ci téere bi te mooy alquranul karim. Al imam Ibnu Kathir rahimahullah bi muy firi laaya joj dani qaala allahu taala amiran rasulahu wal muminin bi tilawati alquran. Yàlla ci laaye ji daa digal ab yonentam ak julit ñépp ñuy jàng alquranul karim. Nee na wa huwa qiraatuhu wa iblaaguhu linnaas, te mooy di jàng yax bi waaye di ko jottali nit ñi. Al imam Saadi rahimahullah moom it bi muy tafsir laaye utlu ma uxiya ilayka min alkitab dafa wax ni ya'muru taala bi tilawati waxyihi wa tanzilihi. Yàlla daa digale ñuy jàng téeram bii mu jox yonent bi sallam, wàcce ko ci moom. Mu ni wa huwa hada alkitabu alazim, mooy téere bu màgg bii. Wa maana tilawatuhu, maanaam ti jàng téere bi nag mooy ittibaahuhu, topp ko, bimtithaali ma ya'muru bihi, ci wëyal lépp loo xamante ni digle na ko, maanaam nga def ko, wajtinaabi ma yanha anhu, di moytu lépp lu mu tere, wal ihtidaai bi hudaahu, jubu ci njubuk alquranul karim, maanaam tegu ci njubuk alquranul karim, wa tasdiqi axbaarihi, dëggal ay xabaaram, wa tadabburi maanihi, di settantal ay maanaam, wa tilawatu alfaadihi. Nee na lii lépp day dugg ci baatu utlu, ndax baatu tilaawa day am maanaam qiraa, waaye day am maanaam topp, day am maanaam topp. Xaraja zaydun wa talaahu amrun, mooy tabiahu, wal qamari ida talaaha. Kon bu Yàlla ne utlu ma uxiya wala walladi inna alladina yatluuna kitaab Allahi, mooy ñi koy jàng te di ko topp, te topp gi lii mu wax lépp da ciy dugg. Yonent bi waxaat ci suratu an-naml alquran kon innama umirtu an abuda rabba hadihi albaldati alladi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna min almuslimina wa an atluwa alquran. Foofii borom bi da ciy wax ci làmmiñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko waxal gaa yi daa am yu ma la digal, yooyu ma la digal la ca njëkk mooy jébbalal sa jëmm ji borom bi subhanahu wa taala, bul ko bokkaaleeg leen. Ñaareel ba mooy nga nekk ab julit. Ñetteel ba nag mooy wa an atluwa alquran, mooy jàng alquranul karim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digale ko tamit ci ay barab, iqra'u alqurana, iqra'u, di leen jàng, di leen jàng alquranul karim, fa innahu yati yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi. As-salafu saalih bàyyi woon nañ xel ndigal loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul xëy suba ba ngoon te du jàng alquranul karim. Daa amoon wird yow mii, mas naa ami gan yum dalal ca jàkka ja, daan génn ca ñoom ginnaaw gee gu nekk la leen daan ziyaar si ñoom gan ya. Bis mu yéex a génn, gan ñi namm ko lool. Bi mu génn ñun yaa Rasulullah, tey da ngaa yéex a génn bañ namm la. Mun leen damaa jàngagul woon sama wirdub alquran te ba ñoon mu rëcc ma, moom laa doon dabaatal. Saxaaba yi noonu lañ defoon. Abubakar Shu'ba ibn Ayyash, ñiy jàng alquran xam nañ ko, mooy arrawi al awwal li Aasim, riwaayat Shu'ba, mooy Abubakar Shu'ba ibn Ayyash mi même ñi jàng xadis, ndax muhaddis bu mag la. Bi mu tolloo ci tëdd di sukuraat, jenn jigéenam daa toog ci wetam, yërëm ko ci sukuraat si tax muy ju mu tuuri rangoñ di jooy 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 yu mett. Mu ne ko sama jigéen, looy jooy? Danga maa yërëm. Mun ko waa. Mun ko xoolal sama ruq bee ma daan toog di jàng alquranul karim, jàng naa fa 18 000 kamil, 18 000 kamil laa fa jàng ci sama dund. Kooku joxoon na yitte bu baax jàng alquranul karim, te loolu yi mooy ndigal li borom subhanahu wa taala in alladina yatluuna kitab Allahi.
Wala alladina ataynahum alkitaba kon yatluunahu xaqa tilawatihi ulaika yuminuuna bihi. Tomb bi ñu toll sax muy di jàng alquran dëgg dëgg jàng day firndeel tomb bu njëkk ba te mooy gëm ko. Borom bi ne ñi ma jox alquranul karim ñu di ko jàng dëgg dëgg jàng, te jàng dëgg dëgg jàng mooy jàng gu wér ak jëfe. Xaqa tilaawa mooy nga fexeel ni ngay tudde baat yi wér, la ca aju ci ay ahkaamu tajwid génn, bu dee riwaaye ngay jàng nga tënk ko ca riwaaye ba ak tariq ba nga koy jànge, waaye tamit di jëfe waale ndigal yam cay am ya muy am. Borom bi ne ñi boole ñaar yooyu di jàng alquran ak di ko jëfee, ulaayika yuminuuna bihi, ñoo gëm alquran nag. Njàng moom yi nag dafa war a ànd ak xol bu koy teewlu ak xel muy tadabbur, mooy tax njariñ li wàcc ci nit ki. Damay faral di wax ni at tadabburu, te wolof di ko tudde settantal, mooy machine ràkkal bi nal teg sut alquran bi ngir mu sotti diwug leer ci xolub nit ki. Moo tax bu nit ki day jàng te du tadabbur rek, njariñ li den mën naa am, ndax alquran moom wet gu ko waay jaare rek mu jariñ ko. Damay faral di wax ni li tax ku laal diw niin mooy daa niin, li tax ku laal këriñ ñuul daa ñuul, waaye tamit alquran wet goo ko laale barkeel, ndax daa barkeel. Kitaabun anzalnahu ilayka mubarakun. Waaye nag kenn ku nekk nam ca laale la cay taqe. Boo ci bëggee taq répp nag, faw njàng mi ànd ak li ñuy tudde at tadabbur, mooy di settantal, di settantal li ngay jàng. Loolu alquran na ko santaane ci ay barab. Kitaabun anzalnahu ilayka mubarakun li yaddabbaru ayatihi. Ab téere ngi nii boo xam ni man Yàlla maa ko wàcce ci yéen, muy téere bu barkeel, ngir ngeen settantal aaya yi ma ci wàcce. Laam googu laamu taalil la, kon dafay firndeel ni bokk na ci li tax Yàlla jox ñu alquranul karim mooy ñu di ko settantal. Mbokk yi, algaayatul uzma, maanaam jubluwaay bu rëy bi tax alquran ñëw moo ñu jëfe ko. Jëfe alquran mënta am te tadabburuñu ko, te settantaluñ ko. Lu mat a bàyyi xel la. Borom bi ne afalaa yatadabbaruna alqurana am ala qulubin aqfaluha. Moo ndax da ngeen a settantalul alquran ji wala xol yee ubbu bokk? Demal ci suratul muminuun, bu ma ko sañee wax ci sama borom mel ni daa jaaxle. Kon lu tax alquran ba mu ñëwee ci saxaaba yi ak fa mu leen fekkoon ci jaahliye, defar leen bañ gën ñëpp, te mu fekk ñu ci ñun, te ñu bari ci ñun biñ koy jot fekk na ñu nekk julit, te defaru leen nam defee woon saxaaba ya? Afalam yadabbaru alqawla am jaahum ma lam yati abaahum al awwalin. Moo tax gaa yi dañoo settantalul alquran ji, wala ja ñëwoon ca saxaaba ja, alquran jooju daa bokkul ak ji ñëw ci ñun. Ah kay, jenn jee, jenn jee. Jafe-jafe bi mooy kon loolu question ba borom bi posé mooy afalam yadabbarul qawla, foofii la saxaaba yi marqué woon ay points yoo xam ne marqué guñ ko. Sama baay rahmatullah alayhi daraan wax ni Yàlla ma daan maye ma nga taxaw fam daan mayee, yor lam daan maye, di xaar ku taxaw fañam mayoon taxaw mu may leen lam leen mayoon. Wax joxoom ba xam leer nam déet, waaye xaw naa laxasoo. Yàlla ma daan maye ma nga taxaw fam daan mayee, yor lam daan maye, di xaar ku taxaw ñam mayoon fañ taxawoon mu may leen lam leen mayoon. Kon li saxaaba yi amoon ci alquran ak asalafu saalih, suñ mag ñu baax ñi, bañ leen ci naw di ko nettali, ku def lu mel ni lañ defoon rek, Yàlla jox la lu mel ni lañ leen joxoon. Yàlla nag du defal kenn lu mu man. Al Ustaaz Ahmed Dame Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla yokk wér, buy firi inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, da koy tënk ci Yàlla du defal kenn lu mu man. Man ngaa jàng, man ngaa settantal, def ko rek, Yàlla sotti diwug leer alquran mu daat lay jëriñ. Moo tax saxaaba yi dañ leen bàyyi xel loolu bu baax a baax ak asalafu saalih. Abu Suleymaan ad-Daaraani rahimahullah, bu ñu demee ci Quutul Quluub, dañ fa fekk waxam ji muy wax ni inni la atluwa al ayata fa uqimu fiha arbaa layaalin aw xams, walawla anni aqtau alfikra fiha lama jaawaztuha ila gayriha. Nee na léeg-léeg may jàng alquran génn guddi, ma jël jenn laaya ba guddi ga jeex, nee na geneen guddi ñëwaat, ma jëlaat même laaya ji di ko jàng di ci xalaat, googa jeex, ñetteel guddi ñëw, nee na may jàng laaya ja di ko xalaat, ñeenteel guddi ñëw, nee na ma dellu si ci laaya ji xalaat, léeg-léeg ma dem ba ca juróomi guddi sax ci jenn laaya. Nee na budul woon nag man maay def exprès bàyyi laaya ji dem ci jeneen, mën naa cee weesal sama dund yépp di tadabbur laaya jooju di ci génn ay njëriñ. Kon alquranul karim dañ koy jàng de, waaye njàng mi daa war a ànd ak di tadabbur. Laaj bi nga xamante ne daañu ko samp tamit ba tey ci ayna nahnu min alquran alkarim mooy ayna nahnu min alquran alkarim taalluman wa taaliman wa xifda. Fu ñu toll ci alquran alkarim ci di ko jàng ak di ko jàngale ak di ko mokkal.
Di ko jàng ak di ko jàngale ak di ko mokkal. Am na ci sama mbokku jullit ñi ñoo xam ni 2001 wala ma ne l'an 2000 ba léegi liñ mokkaloon ci alquran yokkuwut 20 at, fañ yemoon lañ yem. Loolu musiba la. Ab jullit daa war a fexe bis bu nekk li muy mokkal ci alquran di yokk. Bu Yàlla dogalee mu mokkal alquran yépp, mu fexe bis bu nekk loolu mu mokkal muy gën a dëkk te mu koy settantal ak di ko jàng. Sénégal nag nangu nañ jànguma alquran, jullit bu ni jànguma alquran. Waaw, jullit bu jàngul alquran lu muy jàng? Te jafewut nag, wax dëgg Yàlla. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni jàngul alquran, mënu koo jàng, te wax dëgg Yàlla dajale na ci ay langue yoo xamante ni benn bu ci nekk moo gën a jafe man alquranul karim. Yitte jëm def ci jële deful ci ji. Sëriñ Abdou Touré hafidahullah, sama sëriñ, day wax ni yërëm naa jullit bi nga xamante ni mënta demal boppam ci alquran, jàngal boppam, liiral boppam, xamal boppam la ko fa Yàlla wax, mënta dem ci saxiixul Buxaari wala Muslim wala téere xadiis yi xamal boppam lan la ko yonent bi wax. Lu may diineem daf koy jëlee rek ci ñoom Mouhamed Gueye ak classe googu di wax ci rajo yeeg télé yi. Te ñu baree bari ci sama classe gi ci rajo yeeg télé ay toj-toj rek la ñuy wax. Jullit mi la yëg ni alquranul karim borom bi daf ko adressé lettre la boo xamante ni moom moo ko moom. Léeg-léeg nga def waxtaan ci barab ba génn di nit ñëw ni la: "Oustaz, daa mel ni man nga doon waxal de tey moom ni ma gis a cëmba." Man ko: "Aha kay, yow laa doon waxal, ndax yow yaay julit bi, ta julit alquran julit bi lay waxal." Kon julit bi ne laaj boppam: fan laa toll ci di jàng alquran, maanaam yokku ci jàng, li ma ciy xam, li ma ciy jàngale, li ma ciy mokkal, fu ma ci toll? Loolu dañ ci war ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Lu ma ta bàyyi xel la, yonent bi daa soññee bu baax ci di yokk ak mokkal alquran, di ko jàng, di ko jàngale. Ma ngoog Ibn Mas'ud radiyallahu anhu daan wax ni sunu xol yii ay ndab la, rikk waay buñ ci duy la neen lu dul alquranul karim, rikk waay buñ ci duy la neen lu dul alquranul karim. Yonent bi wax ni: "Xayrukum man taallama alqurana wa allamahu." Ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba xam ko te di ko jàngale. Ki jàng alquran ba xam ko te di ko jàngale. Njàngum alquran projet de vie la war a doon ci jullit bi. Njàngum alquran manhaju xaya, mashruu xaya la war a doon ci jullit, projet de vie. Fii ak maa ngi noyyi di yokk ci alquranul karim. Fu ko Yàlla yemele nag, ma xam ne fii la ko yemele. Al imam al Albani rahimahullah danaan wax ne sunu yitte du ñu jeexal yoon wi, waaye moo ñu dee ci yoon wi. Loolu jullit ñëpp nañ ci bàyyi xel, rawatina kilifa yi nañ ko bàyyi xel ci ñi njilif. Kilifa yi, njaboot gi nag léegi dañoo teel a të. Wolof tamit indil ñu règle boo xamante ni dañuy dimbali ci ñu bàyyi njaboot gi ñu të. Wolof day wax ni njabootug léegi njabootug kanaara lañ, dañuy jiitu nga topp seen ginnaaw. Sama baay daraan wax ne buñ la jiitoo sawara baa doo topp seen ginnaaw fekk leen fa. Lu ma ta bàyyi xel la. Amoon na ful lay sama baay As Diop, mais dana ma seede, ñëw na kër ga ba tàyyi fekk sama yaay ci 60 ans mokkalul bindub alquran. Sama baay ni ko: "Toogal fii, bu fi jógee te tariwoo ko." Daraan wax ni képp ku xëy di lekk ci sama dépense di nga jàng. Képp kuy xëy di dund ci sama dépense di nga jàng. Kenn ku nekk ci borom këram bu am borom kër bu nekk bu amoon ful la noonu ci njàngu njabootam ak xam diinam, njàng alquran, njaboot gi jàng. Sama maam ji ko jur, sama maam Jéeme Jóob, naax ak bët yu muuru moo ko tax a bàyyi. Ndeysaan, ferul ijji ba dem génne àdduna, yal na ko Yàlla dugal aljanna. Ci samay sëriñ la bokk sama maam, lu jafe nag, ndax moo ma jàngal njàpp. Maa ngi fàttaliku loolu. 25 minutes de laa amagut, ma mottali juróomi. Baax na. Sama maam jooji ferul aji ba ni mu génne àdduna, donte ay farataam nag la ci aju yu bari fexewoon nañ ba mu xam ko man ko, waaye sama baay dana ko woon: fer ijji gi moom sëg dund laa ko àppal, bu sëg dund jeexagul rek del continuer di jàng ba keroog ngay fer ji mën a li la alquran. Daa mujjoon daa demoon ci ab menuisier, mu yettal ko ay dénk yoo xam ne wu nekk daa tolloo ko xaraf. Sama baay bind ci alif ba yaa. Saa buy xëy rek ñëw jox ko ni ko: "Yaa mën ko sa bindub tey ngi nii, bii mooy jiim." Sama maam topp ci naan jiim, jiim. Ndeysaan, léeg-léeg bala ñoo àgg ngoon mu daal di koy fàtt ni ku nekk foofu nga ne ko man mu ne ko ay wax ma ko gaaw balaa Aliou ñëw di may tari du ma mokkal. Yitte ju tol noonu la borom kër bu nekk war a am ci ak njabootam du yokk ci alquranul karim bala ñoo dem ëllëg yowmal qiyaamati di jàng ci moom waqifuhum innahum mas'uluun. Fu ñu toll ci alquranul karim, mbokk yi, kon ci di ko jëfe, Loolu nag mooy jubluwaay bi indi alquranul karim. Jàng gi baax na lool, neexal ci baat baax na lool, waaye lu ci mën a am te jëfewuñ ko du ñu jëriñ àdduna ak alaxira. Alquran téere bu ñuy jëfe la. Borom bi nee na wa hada kitabun anzalnaahu mubarakun fattabi'uhu, ndigal laa ngoog, téere bu barkel laa leen jox, topp leen ko, topp leen ko. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, topp leen li gën a rafet lu jóge ci seen borom te mooy alquranul karim. Ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam boo leen di àttee di leen teg ci yoon lu ñu war a def ak lu ñu war a bàyyi, jaare ko ci alquranul karim. Wa anihkum baynahum bima anzala Allah wala tattabi ahwaahum, atte leen ci li la Yàlla jox tabul topp seeni bànneex. Mbokk yi, alquranul karim kon dañoo war a bàyyi xel sunu digg ak moom lu baree bari. Sama waxtu moo jeex, donte tomb yi ñu waaju doon jeexul, dañuy taxaw foofu di sant bu baax mbokk yi ci déglu gi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala moo jëriñ ci alquran te jëriñ leen. Di présenté ñëpp nag télévision bii di jël programme bi, xaw moo ni sax dina fi ñëw, waaye mooy Tawhid TV. Mbokkum daara mu tudd Moussa Mbuub, rakku Sëriñ Mbuub, jàng ca Fass Touré, moo ko ubbi ni télévision diine laa bëgg mu doon ko. Man mii, man ak Oustaz Makhtar Sylla, am nañ fi ab émission bu tudd Al Huda, bu yittewoo téere bi kese, aljuma ju nekk 15 heures, 16 heures ak 21 heures. Ngeen ñaanal leen bu baax a baax, Yàlla defe leen tawfiq ak taysir. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xam naa day programme bi niñ ko tëralee moom moo xaw a doy waar, waaye Yàlla xam na ni bu ñu sañoon dañ koy tërale neneen, su ko defee mu gën a yaatu. Ndax macha Allah, oustaz lim fi jot a indi, ñun ñëpp ñoo ko déglu, mu nekk ay kàddu yu ama am solo ci suñu tolluwaay ci alquranul karim. Tënk na ko nag ndax temps bi moom moo xat, waaye wax dëgg Yàlla lim ci mujjee wax rek moom doy na seede pour wax ci moom, ndax waajuram mi mu wax ni mu sonnee ci alquranul karim, loolu damay wax ni tey feeñ na ci moom mi doon def waxtaan bi. Yal na Yàlla gën ko sàmm, yal na Yàlla gën ko dëgëral. Su ko defee waxtaan na ci ay tomb yu bëree bëree bëri, waaye yiñ ci gën a jàpp rek, ñu xam ni wax na suñu diggante ak alquran, ñu xam ni moom mooy suñu diggante ak Yàlla subhanahu wa taala. Te loolu mu jële ko ci alquran, indil ko ay adilla yu wér. Beneen bi tamit mu wax suñu diggante ak alquran ak gëm ko comme ni ko alquran waxee. Nga xam ni gëm gi mooy lan? Mooy nga gëm ni alquran bi ba ci baat yi ni mu mel, Yàlla subhanahu wa taala noonu la ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi nga gëm ni alquranul karim boobu noonu laa yaatarihi naqs, du am dara loo xamante ne fii ba ilaa yawmi diin dañ koy gis ci alquran mu nekk loo xam ni luñ ko mën a jamee la, ndax Yàlla moom moo wax inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu xaafizun. Mu waxaat it suñu relation ak alquran mooy waxul jàng bi kese, mais buñ koy jàng ñu settantal ko. Joxe na ci nag misaal, nee na ku koy jàng nag da nga ca am yool, te loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Waaye nee na alquran moom moo mel noonu. Joxe na ci misaal ci diw bi, ku ko laal rek di nga ci taq, ndax diw baa mel noonu, moo niin. Waaye wax na ku ci nekk nag na nga ca sooboo noonu nga cay taqee. Kon loolu mu nekk misaal bu am solo. Wax na ni suñu digganteeg alquran ci jàng ko ak mokkal ko, mu joxe ci exemple yooyu mu joxe léegi, ak suñu digganteeg alquran ci jëfe ginnaaw biñ ko jàngee. Kon mu nekk ay tomb yu ama solo, bu ci nekk jullit bi war koo laaj boppam, war a xool fan la ci toll, waaye li nga xamante ne moom la ci bàyyi mu war ko dabaatal. Kon oustaz, jazakumullahu anna xayran. Xam naa waxtu bi moom moo xaw a xat rek. Yal na Yàlla gën a ubbi sa leeru dënn, Yàlla defal la ndam bu kawe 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 comme ni mu la ko defalee ci alquran. Su ko defee dañuy continuer rek, ndax xaw nañu jël 4 minutes, ñu jox suñu mbokk mu ubbi alquran. Ki war a def deuxième thème bi di al oustaz Ahmad Diop, su fekkee.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله. لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم. ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. ولكن الله حبب إليكم الإيمان. ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان.
أولئك هم الراشدون. أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة. والله عليم حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي.
كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، ولا تزر وازرة وزر أخرى، وما كنا معذبين، وما كنا معذبين، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم.
Rek lañ ko forcé moom mu ñëw rek. Waaw, ndax macha Allah, alquran moom yaatu na yaatu boo xamante ne ñi nga xamante ne dañ koo yittewoo bis bu ne du ñàkk lu ñu am lu ñu mën a joxe. Moo tax ñu woo ko pour mu ñëw defal ñu muqtatafatun min alquran. Su ko defee ci kemtalaay 30 minutes lañ koy jox moom tamit, ñu soog a yeggali programme bi incha Allah. Kon Oustaz Mouhammad, tafaddal mashkura.
Jazakumullah al ustaz. Bismillah walhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabi ridwanullahi taala anhum ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu jotaay bi, di gërëm ustaz ak imam ak kilifa yi fi nekk yépp, di jéggalu nag ci ne kiñ programmé woon heure bi mooy Oustaz Ahmad Diop. Dama ko oo, mu ne mu ngi Dakar, mu ne ma dafa foogoon ne suba la. Comme temps dafa cher, ah, ñu jàngataat ak yéen rek yenn passage ci alquran pour jéem ko remplacer. Mënuñ ko remplacer gaa, waaye il faut ma aviser leen ne du loo xamante ni dañ ko préparer ba nga xamante ni comme imam ak ñoom oustaz Dieng ñu ngi may déglu, ñu bañ a exigeant lool rek, jàppee ne lu ñu préparé la. Ñi ngi bëgg incha Allah jàngat ak yéen thème bu am na lien ak alquran, waaye dina jëriñ ndaw, dana jëriñ nag mag. Mooy li ñuy wax alhuda, njub. Njub, alxuraan yépp boo ko xoolee njub la. Njub ci alxuraan boo ko doon xool, daanaka mënoo ubbi benn saar, mënoo ubbi benn page lu dul danga ko ca fekk ci lu leer, ak nag ay anam yu bari yoo xamante ni Yàlla mën na ko ci waxe. Buñ jàppee baat bi, boo gisee ci alxuraan Yàlla ne alhuda, jàppal ne njub la. Buñ ne alrushd, jàppal ne njub la. Buñ ne alxaq, jàppal ne njub la. Buñ ne assiraat, jàppal ne njub la. Buñ ne assiraatul mustaqim, jàppal ne njub la. Lii nag ak lu ko ëpp, boo doon xool alxuraan yépp, baat yi lay feesee, te Yàlla di encourager doomu aadama yi pour ñu nekk ci. Yeneen saa salaam dañ ko gis mu commencé béjjaaw, ñu ne ko: "Yow, vous êtes en train de vieillir jeune."
Mu ne moom li ko béjjaawloo mooy di xalaat ci soo saar bu mel ni Huud ak yu mel ni moom. Shayyabat ni Huudun wa axawaatuha. Pour tàmbali nag, alxuraan bi boo ko ubbee 114 saar la. Saar biñ ci gën a, bi ñuy tàmbalee, biñ gën a miin mooy lan? Alhamdulillahi rabbil alamin. Njub nga fay fekk. Nga ubbi saar bi mujj mooy Baqara, moom la ñuy mujj jàng. Njub ngay fekk Yàlla di ko wax. Alxuraan nga xaaj ko ci digg bi, saar bi nekk ci digg bi, Sóoratu Kahfi, boo ko eggee njub nga fay wax, gis Yàlla di ci encouragé nit ñi. Loolu laa bëgg a jàngat ak yéen ba nga xamante ni képp ku yoree ci alxuraan bii da nga jàpp ne téere la de, waaye du téere comme yeneen téere yi la. Téere la boo xamante ni lu la waay indi la ci, même soo ko gisee muy naaw ci jaww ji, natt ko lan ci njub, njub, njub. Boo ko gisul rek, bu yeboo nga màndu ca, boo ko mënta tere. Alxuraan fu mu tàmbalee? Suratul Fatiha. Yàlla mu ngi ñuy wax ne: auzu billahi mina shaytaani, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Loolu ku ko joxoon imam tey ji ba minuit fii la ñuy fekk. Waaye lii daal mooy jàppal ne mooy tagg Yàlla. Mooy sama waay Oustaz Ousseynou milliardaire la, bu ma bëggee lekk ci milliardaire yi, lu ma koy wax? Ah waaw, dama koy tagg, taggal maamam. Moom su ma ko xamul sax naa jabatu rek, naa jabatu rek. Waaw, Yàlla nag moom mu ne jomb na nit yëkkati ay loxoom tàllal ko mu ñàkk ca teg dara. Waa nga tagg-tagg yi Yàlla, maa ngi sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, mi nga xamante moom mooy yërëm ci àllaaxira di yërëm fii, maliki yawmi diin, fa ñu jëm ne yow rek lañ fa yaakaar. Ah, Yàlla ni kii moom xam na ma de. Waa lu mu bëgg, la nga bëgg, la gën ci yow, la nga bëgg moo la ko gën a xam, waaye la gën ci yow moo la ko gën a xam. Mu ne ñaan ma njub. Mu ne bul ma ñaan yow njub rek de, waaye boole ko ci siixatul jam, booleel ne yéen collectivité bi, ñun waa jàkka ji. Yàlla ne tuuti na, nga ne ñun waa ZAC, mu ne tuuti na, ñun waa Thiès, tuuti na, ñun waa Sénégal. Waa Sénégal bu ñu amoon ZAC bi rek, bu ñu juboon day neex, parce que doomu aadama yi ci kaw suuf bu ñu jubee dootuñu soxla police, dootuñu soxla gendarmerie, dootuñu soxla huissier, dootuñu soxla avocat, dootuñu soxla juge. Waa société bu jub nekk ci lii, ñooñu ñu ngi ci àjjana même bu ñu nekkee ci kaw suuf. Donc Yàlla ne loo bëgg, nga ne ko ñun ihdina, jubal ñu. Bu noonu ihdina rek day doy, waaye alxuraan dafa éloquent. Ihdina as-sirata, teg ñu ci yoon wi. Nga ne doy na de, teg ñu ci yoon wi. Mu mel ni Yàlla xamul li ngay wax. Al mustaqima bi jub xocc bi. Allahu akbar kabira. Yàlla jubal ñu doyoon na. Yàlla teg ñu ci yoon wi, jubal ñu bañ tegu ci yoon wi doyoon na. Yàlla jubal ñu bañ tegu ci yoon wu jub xocc wi, waxuñ xàll wi, waxuñ ñàll bi. Mu mel ni Yàlla dafa xamul li ngay wax. Nga ne ko siraatal lazina an'amta alayhim, yoon wa ñan? Ñetti niveau yi dëgg. Beneen niveau moo ñëw, muy quatrième niveau, yoonu ña nga xamante ni da nga leen dollee xéewal, da nga leen baaxee, da nga leen bépp dottil. Mu mel ni Yàlla comprendre gul wax. Nga ne ko gayril maghdubi alayhim, waxuma yoonu ña nga xamante ni da nga leen may, da nga leen may, da nga leen mere. Ah, ñaan gi rëy na de. Wala dallin. Boo ko xoolee niveau yi yëpp, boo ko doon topp mën nañ fi fanaan, waaye pour leeral yow njub gi nga bëgg. Waaw, njub gi suñ ko amee, defe naa ne dëgg dëgg dëgg, waxuma la société bi, waaye àdduna bi yëpp dafay baax, àdduna bi yëpp dafay neex. Waaw, njub gi moom la ñu Yàlla sant. Nga war a xëy wax ko ñaata yoon, oustaz? Lu mu bon bon bon, lu mu néew néew néew, jullit bi li ngay julli ci julli farata, amul ci benn rakka booy taxaw lu dul ñaan nga ñaan gi Yàlla. Kon kay ñun bu Yàlla nanguwul ñaan gi ci ñun, ci ñun la, waaye du ci Yàlla. Ah, ñun bu Yàlla nanguwul ñaan gi ñu ñaan bis bu nekk, Bis bu nekk ñu koy def lu mu bon bon 17 yoon. Kon ci ñun la, ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp, waaye du ci Yàlla. Yàlla moom li mu wax du mës a tegu, du mës a toxu, du mës a toxu. Kon nañ xoolaat suñu bopp. Début alxuraan jeex na, nga dem alxuraan fi mu jeexee, yaa ngi fay fekk suratul Baqara, bismillahi rahmaani rahim, alif lam mim, zalika alkitaabu la rayb fiihi hudan. Lu la Yàlla njëkk a indexé, lim la war a njëkk a won ci saaru Baqara mooy njub. Hudan, boo ne hudan rek jeex na. Hudan nag mu nekk njub moo nga xamante ni mutlaq, boo xamante ni dafa absolu, daf ko ubbi pour ñépp, ñépp a ci xaj. Moo tax islam du lu xat, islam lu yaatu la. Waaye islam la mu ko waxoon rek, inna arsalnaaka kaafa wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Adduna yépp ci xaj. Ummatu Muhammad fii ba États-Unis, foo mën di dégg rek, incha Allah dana fa nekk. Waaw, walaw karihal kafirun walaw karihal mushrikun, dana njub gi dana fa egg. Boo ubbee, boo jëlee alxuraan bi, ci début bi njub la, ci fin bi njub la, nga ubbi ci digg bi, loo fay fekk? Suratul Kahfi mooy saar bi nga xamante moo xaajale alxuraan ñaar. Am na ñu wax ne boo même ci baat bi wal yatalattaf mooy digg alxuraan, ñële ne Imran ba mooy isib ba fa mu commencé ak lu mun di em. Ci suratul Kahfi lépp njub la, njub pour scientifique yi, njub pour philosophie, njub pour ñépp. Waaye nag ñooñu ñoo ci gën a dëgër. Moo tax waaw, sujet ba xaju fa. Defoon naa fi benn chronique boo xam ne wanoon naa leen philosophie ak science niñ leen tënkee ci alxuraan, ba bu la philosophe di wax ak yow wala scientifique di wax ak yow, la nga koy tontu ci alxuraan moo gën a waaw. Wala yatunaka bi masalin illa jinaka bil haqqi wa aksana tafsira. Noonu la ko Yàlla waxee. Mu ne philosophie duñu indi benn parabole lu dul man parabole bi ma lay jox moo gën a nekk dëgg, parce que li mooy dëgg la, leen dëgg la, xayaal la, mooy chimère la, imagination la, xalaat la rek. Benn waaye mooy tëdd di wax lu ko neex rek. Waaye lii ma lay wax moom dëgg la, waaye détail bi ma lay indil fii sax ñoom mënuñ ko am. Naka noonu ci wàllu science, science du juunoo mukk ak alxuraan lu dul booba dafa fekk ne science moo eggagul ci dëgg ga. Waaw, oustaz jàngaloon na ma, oustaz Dieng, nazaria na nan théorie scientifique ak vérité scientifique, mu ne bokkul. Mu ne te wax na dëgg, noonu la ko alxuraan indee. Théorie scientifique eggaguñ ci dëgg de, waaye vérité scientifique nag shay'un haqiqi thabit la yatazaza. Loolu moom dafa nekk dëgg goo xam ne loolu bu ca nit eggee rek mook alxuraan. Moo tax alxuraan nee na boroom xam-xam yi foo leen fekk rek dañuy dëggal téere bi. Moo tax bépp boroom xam-xam bu ngeen dégg rek, quel que soit le domaine, moo xam scientifique, moo xam astronome, moo xam, jàppal ne rek bis bu xam-xam bi eggee rek dana wax ne ashhadu an la ilaha illallah. Li ma leen di wax yéen a ma ko gën a xam, parce que scientifique yi ci àdduna bi yépp, Maurice Bucaille rek exemple am dafa leer. Maurice Bucaille nu mu gisee dëgg, mu ne moom chirurgien la, da doon nu ñu koy waxee, da doon chirurgie, opéré ñetti nit la xam ci lim def expérience. Kenn ki deret ji daf koy sonal, kenn ki deret ji daf koy sonal ba du xam lu muy def, keneen ki deret ji dina xaw mooy am na koo xam ne bu ñëwee moom du am benn problème. Mu ne man daal lii xaw ma lan la. Mu xool xool lu nekk mu dugg fa, mënu ko xam. Nit bu ñëwetee bu mor la opéré, da lay wax lan mooy sa diine. Nga ne ko man de musulman la, mu def classification. Keneen ki ñëw ne ko man chrétien la, mu ubbi la fichier. Keneen ki ñëw ne ko man gëwma dara, mu ubbi la fichier. Mu ne bi mu koy xool daal gis na ne ki nga xamante ni deret gi dina ko xaw a sonal mooy chrétien bi, ki nga xamante ni deret ji daf koy sonal sonal ba buy opéré du mu xam li muy def mooy ki nga xam ne gëmul dara, waaye kii nga xam ne ni moom jullit la, bu koy opéré moom du am benn problème. Mu ne lii war na am raisonnement bu am na lu war a nekk ci ginnaaw. Topp jullit di leen laaj, di leen laaj, di laaj ba jógee fa dem Makka. Ba mu demee gëmagul islam de, mu jàng alquran. Ba mu waxee, ba mu ko gisee la ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, parce que wa man yuufi la yuzmam la yuzmam wa man yahdi qalbahu ila mutmainil birri la yatajamjami. Waaw, defe naa Zuhair moo koy wax. Waaw, mu ne ki nga xamante ni mi ngi ci njub, li mu waxoon nag yow mu def ko, kenn du ko yedd.
Waaye nag ki jël xolam bi jëf ko ci, saxal ko sakk ci njub, waaw, kooku bu àdduna doon tukki itam du tiit. Te wallahi dëgg la. Alors boo ñëwee suratul Kahfi, saar la bu xamante ni ay jeunes comme suñu mbokk yi moo tax mu jóg. Yàlla ne innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ay ndaw la yoo xamante ni dañoo gëmoon seen bopp, seen borom, di daw ngir rawale seen ngëm. Yàlla gën leen a dolli rek njub, nuurun ala nuur, dafay gën a neex rek. Lii mooy ashabul kahfi. Donc ku jàng histoire bi da ngay gis ni mu jegee lool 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 ak théorie Platon ak Socrate, waaye dafa am fu ñu wuute, mooy bu dee jekkee ak dee dekki. Platon ak Socrate gëm nañ ne nit ki bu dee day ñëwaat, alors que ñun kallaa innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yubasun. Donc te itam concrètement, physiquement, gis nañ ne amul ku dee dellusiwaat, loolu amul. Donc waa ashabul kahfi ba ñu la xasaayoo pour dem gàddaay di rawale seen ngëm, di rawale seen njub, Yàlla mu ne lan? Dama leen ca dolli rek. Waaw, mooy Yàlla dafay wax ne yenn saa sax moo koy wax ci benn hadis, dafa ne hadisu qudsi la, Yàlla wax ne doom jaam bi bu jéegoo jëm ci man, ma waaxu jëm ci moom, mu waaxu jëm ci man, ma daw jëm ci moom, ma daw, mu daw jëm ci man, ma nekk léppam. Waaw, loolu mooy njub sax ci daal dafa am solo. Nii ay ndaw la woon ci suratul Kahfi. Nga xool mag ñi naka lañ dundee suratul Kahfi. Yonent Yàlla jamono kan la woon? Du Muusa. Mu tasee ak benn waay bu ba Yàlla baaxee, ku ñuy wax Xudar. Yàlla ne jaam bi, ne Seydina Muusa, boo demee histoire bi gudd na, waaye ci gàttal dañ ne Seydina Muusa da doon wax di wax ba ci yàgg sa rek benn waay yéem li muy wax. Yal nañ ci Yàlla musal. Dafa gaaw nag alxuruur. Ne ko waaye yow, ndax am na ku la ëpp xam-xam ci àdduna bi? Mu ne ko déedéet. Yàlla ne ko def nga erreur de. Waa demal ci suma jaam sàngam, boo demee da nga ko fekk ci Majmaul Bahrayn. Ba mu demee ba fekk ko fa, mu ne ko ah, man de dama bugg ànd ak yow jàng ci li la Yàlla jox. Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta lan rushda. Yow Moussa, Moussa moo dem di ci jaam bi ko Yàlla waxoon, ne ko man dama bëgg nga jàngal ma ci xam-xam bi nga yore, ah, njub. Mu ne ko mënul nekk. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko doyoo ma taalibe, yow matoo ma taalibe. Moussa mooy yónnent Yàlla jamono, waaye gis benn doomu aadama boo xam ne ni jaam rek la, mu naan ko yow matoo ma taalibe, tu n'es pas digne d'être mon élève. Moussa mbir mi jaaxal ko lool. Ah, mu ne ko amul problème, comme yaa ngi insisté, mën naa la ko nangul ci benn condition, dama poser benn question. Waaye gis ngeen ajaay bi yam fa gis, kawteef yu rëy ci waa ji, rey na xale ba, yëkkati na miir ba, bënn na gaal ga. 3-0 yoo xamante ni mënu ci comprendre dara, lu ci nekk laajaat na ko. Mu ne ko hadha firaqu bayni wa baynak sa unabbiuka bima ullimta, ah, bima lam tasti alayhi, bima lam tasti alayhi sabra. Donc ci gàttal daal, njub moo ko taxoon a jóg. Waaye njub pour nga xam melo yi ngay ànd am pour am njub ak xam-xam ak ñëm ak baax ba mën ba ñu ëllëg ñu mën la teg fenn fi, loolu la ko doon jàngal. Waaw, histoire la bu neex boo xamante ni philosophie dañ fa tasee lool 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 ak alxuraan ci point yu yéeme nag. Waaw, benn contradiction rek moo fa am ci diggante xam-xam bi Socrate di jàngale ak Platon ak alxuraan. Benn contradiction rek lañu am. Te itam boobu boo xoolee da ngay xam ne alxuraan moo am, parce que ana Socrate bu fekkoon ne la mu wax dëgg la, moo Platon la ñu wax dëgg la, konoon ñi ngi waat fii ak ñun di dund ak ñun, waaye dem nañ te dootuñ dellusi. Nga loolu ci tënk rek mooy ci wàllu nit ñi niñ dundee njub. Ñu xoolal suñ mbokki jinne yi bañ déggee alxuraan lañu wax. A'uuzu billahi min shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi. Waaw, loolu boo doon làkk tubaab dañuy wax ne da nga def redondance. Yahdi ila rushdi moo tax ma ne naar nuurun ala nuur lay doon. Jinne yi ba ñu doxee ba fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jàngale alxuraan, Dañoo jommi. Dafa nekk ci mbaaxu jinne mu jommal nit. Waaye bañ déggee alxuraan ñoom ñoo jommi. Ñun de dégg nañ alxuraan boo xam ne daf ñu jommal. Waaye alxuraan booba la leen ci jommal du leneen de, lu dul njub ga. Kon defe naa ne bari na lu ñuy tuumaal jinne yi de, te fekk jinne yi defuñ ko de. Waa jinne yi, wa anna minal muslimuna wa minal qasitun, fa man aslama fa ulaika taharraw rashada. Ñoom ni mu amee ñu baax ci nit ñi, noonu la jinne yi reconnaître ci sóoratul jinne ne ñoom tam am na ñu jub ci ñoom, waaye am na ci nag ay kàccoor, ay saay-saay. Waaye ñoom daal li leen intéressé ba ñu déggee alxuraan mooy lan? Ar-rushd. Inna sami'na qur'anan ajaba yahdi, alquran boo xamante ni jommal nañu, waaye loola du ci dara de, parce que mënuñu wax lu mel noonu, waaye day jubale ci njub, day yóbbu ci njub, day gindi yóbbu fan ci njub. Fa amanna bi, immédiatement ñu daal di ko gëm. Nga dem ci kaw, wa iz sarafna ilayka nafaran min al jinni yastami'una alqur'ana falamma hadaru qaalu ansitu. Allahu akbar kabira. Wa idha quri'a alaykum alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Alquran loolu lañ bëgg, dégg-dégg, settantal. Alquran ku ko dégg rek dégg, ku ko déglu di nga xam lu bëree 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 bëri lu la kenn waxul nag. Olof ba dafay wax ne ma ne nga ne ah, kum tax a xam doo xam lu bëri, waaye di leen wéet ak alquran bu ngeen bëggee am xam-xam. Ku bëgg am xam-xam da ngay wéet ak alquran. Boo defee tadabbur, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, afala yatadabbaruna alquran walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilafan kathira. Waaw, loolu rek mën nga ci fanaan. Waaw, boo xëyee rek nekk boroom xam-xam, kenn mënu ci dara. Waaw, mooy tadabbur alquran daal ni ñu koy jàngee mooy di ko seet, di ko setantal, bàyyi ci sa xel. Waaw, loo ci gis nag tey, bu subaa di nga ci gis loo xamante ni gisoo ko ci woon, kenn mënu ci dara. Mu ne ba ma orienté aw benn kuréelu jinne, ñu ñëw fekk la ngay déggal alxuraan, lu ñu wax ba nga jàngee ba pare, ba ñu egsee rek dañoo ne ansitu, ansitu de istami'u de, isma'u de, déedéet, da ngeen di toog déglu leen, xerewlu leen. Sëñ Musaa Ka mu ngi koy wax ci déglu, da ngay déglu te doo dégg, waaye boo xerewloo nag di nga xam sax waa ji lu la loo xamante moom xamu ko ci li muy wax. Ruba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Bari na koo xamante ni xam-xam bi mu lay jox, waaw, boo toogee oustaz Dieng wala imam, li may wax ni ñoo ma ko gën a xam téeméer yoon. Waaw, waxuma damm yax yi de, waaye li ñu ne ah, bu ko waxee woon nii de mu gën a rafet. Waaw, waaye nag teel naa leen avertir ne man kat dama ko jéngu rek, comme kiñ programme moo fi nekkul. Ha, falamma hadaru qaalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim, ñu ngay waaraate. Ba alxuraan ji jeexee, ñu daal di lu ñu wax, yaa qawmana, yéen suñuy nit, kaay leen regroupé li ñu am ci nit yépp. Inna samina qur'anan, yaa qawmana inna wajadna inna yaa qawmana inna samina kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Bañ ooyee seeni nit, bañ ñëw, ñu ne ah, am na lu bees de. Ñu ne lan? Ñun dey dëgg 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 dañ dégg benn téere bu wàcc ginnaaw Muusa, dafay dëggal, musaddiqan lima bayna yadayhi, li ko jiital ci téere yépp daf koy dëgg. Moo tax un musulman amul benn problème. Yow da ngaa gëm Isa, da ngaa gëm Marie, da ngaa gëm Moussa, da ngaa gëm ñépp nga gëm. Waaw, kër jullit boo dugg, vivre ensemble bi liñ ci def, ñeneen ñi mënuñ egg foofu. Ah, jotaay bi boo doon xool léegi nga gis fi benn Mariama wala benn Isa. Ëppale wuñ ñu ci kenn, ëppale wuñ ci. Waaye nag ñun tam dañuy am ouverture d'esprit. Waaw, boo xoolee tey ji àdduna bi yépp fi minorité musulmane nekk, dañ leen sonal. Boo ko xoolee ak fi minorité yeneen diine yi nekk, te Yàlla waxoon na ko, la tajidanna ashadda nnaasi adawatan lilladina amanu alyahuda walladina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladina amanu alladina qaalu inna nasara, dalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Moo tax chrétiens yi war nañ fonk alxuraan. Tagg bi gën a rëy biñ tagg chrétiens yi ci alxuraan la.
Mu ne duñ tiitaru. Pour nga gis chrétien buy tiitaru bariwul de. Waaw, xool leen, comparé leen ñun suñu njiitu diine yi ak njiitu diine chrétien yi. Benn xamis bu simple la ñuy sol. Waaw, waaye nag terewul am seen sikki dem. Alxuraan daf koy wax de. Mu loolu moo lay wax ne alxuraan daal li mu wax mooy njub moo ko intéressé, moom yoonam ci kenn, tëggalul kenn maamal, tëddalul kenn papaam, waaye def na jaaral ci yoon wi, boo ci jaaree ñoo ànd, boo ci jaarul nag du loolu. Ah, donc comme gis nañ lii, gis ne jinne yi sax ba ne lu ñu leen di tuumaal te fekk déedéet, gënuñ leen baax de. Waaye bul fàtte ne ñoom ñoo taxoon Yàlla di wax ne suratu Rahman, nu mu ko waxee, fàttali leen ma ko. Suratu Rahman fi mu ne ña saxalay ni sa nafraxu lakum ayyuha saxalay, sa nafraxu lakum ayyuha saxalay ni, noonu la. Ay lakum la aw lakuma sa lakuma, sa nafraxu lakuma ayyuha saxalayn. Yéen ñaari ndijj bopp yi mooy jinne ak lan? Jinne ak nit. Yàlla mu ne bokk ngeen ci nga xam ne bis ba dama naan zarni, bàyyi leen ma, simi dara ji teg ko fële, pare pour xataraayu ne gars yi bu leen ma jàpp, zarni, bàyyi leen ma, wa man xalaqtu lahu wahida wa jaaltu lahu maalan mamduda wa banina shuhuda summa yatmaw an azid wa mahattu lahu tamhida. Waaw, bàyyi leen ma, kii maa ko defal lii lépp ba mu naan ma Yàlla doo ma dolli. Ànd ak lépp jaarul ci suma yoon wi ma ko waxoon. Yoon wi mooy lan? Alhuda, njub. Képp ku jaar ci yoon wi nag mën nga am espoir ne di nga rëcc ëllëg. Yàlla li mu bëgg jëfewul de. Waaw, wastaqim kama umirt, loolu la Yàlla wax. Loolu la Yàlla wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Seydina salaam ne ko ndax loolu mën na nekk? Xool, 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 jub, jub dëgg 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 dëgg. Waaw, benn saaba dafa xëy rek, ku ñuy wax Hanzala, dafa xëy rek do topp mbedd yi, naafaqa Hanzala, naafaqa Hanzala, xam Hanzala, Hanzala naafeq la, Hanzala la tuddoon. Dégg ngeen histoire am. Gars yi di ko jàpp pour yónni ko ci Yonent sallallahu alayhi wasallam. Mu ne waa lan la? Ñu jàpp ko yóbbu ko ci Yonent sallallahu alayhi wasallam. Mu ne man de naafeq la. Mu ne ko lu tax nga ne naafeq? Mu ne dama gis ne bu ma toogee ak yow ngay wax, waa niveau ngëm gi day dema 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 dem ba dëgg-dëgg, waaye bu ma fi jógee, bu ma demee fële rek, affaire bi day wàccaat. Moo tax ma jàpp ne naafeq la. Mu ne ko déedéet nag, parce que niveau bii ngeen di toog ak man may wax, bu ngeen continué noonu da ngeen dem ba nga xamante ni di ngeen saafawante ak malaaka yi. Waaw, donc al imaanu yazidu wa yanqus, dafay yéeg di wàcc. Loolu li nga ciy jàng mooy toogal ci kuréel bu mel nii nga xamante ni di nga jël le maximum de profit. Waaye am na kuréel boo xam ne boo fa demee léegi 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 batterie bi day wàcc, waaw, charge bi léegi. Am na ci yoo xam ne boo demee moom day gën a gaaw wàcc. Mooy daal nit ki war na iza maratum bi riyadil janna fartaaw, bu ngeen rombee ci dër ajjana yi na ngeen for, na ngeen ci profiter. Loolu la Yàlla doon wax, mooy jotaay yu mel nii nga xamante ni lépp loo fi dégg rek njëriñ lay doon pour yow. Ban heure inta Allah mu ne ma waxtu bi jot na, donc ngeen baal ma, loolu laa ko bëggoon a raye temps bi rek ci ne njub daal buñ ko continuer woon da nga koy gis ba ëllëg nit du amul leneen lu koy jëriñ lu doon njub. Ba nga xamante ni yow man xiyam sax ki juboon laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun, ñoom dañ koy romb bu baax ba passé alhawlu, coono beeg tiis beeg mbugal meeg lépp, ba buñ ko passé naan waa yowmal xiyam kañ la? Ñu ne mais yowmal xiyam passé na. Nga ne ah, te noonu la ko wax. Fa man tabi'a fala yadillu wala yashqa fala wa man arada an zikri, loolu yépp moom la. Donc inna lazina istaqaamu tatanazzalu alayhim malaikatu alla taxaafu wala tahzanu. Yawmal qiyam malaaka yi ñoo ñëw di wax ne du ngeen yéen, du ngeen ragal, du ngeen sax triste. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun nahnu awliyaukum fi lxayati dunya wa fi l axira wa lakum fiha ma tadda'i anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wa aqulu qawli hadha wa ufawwidu amri ila Allah wa astaghfirullah li lakum, jazakumullahu khairan. Ustaz, jërëjëf.
Jazakumullahu xayran wa faytal mawdu xaqahu. Xam naa dafa ne da doon rey temps bi, waaye dundal na temps bi, macha Allah. Donc kon ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci li nga xamante ne moom la fi wàcce te waaju ko, waaye dañu xam ni moom ci nitu alquran yi la bokk, moo tax ñu sañ ko woo jox ko kàddu.
Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu ubbi sa law dën.
بسم